Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Doore yi de xibaar ak la xew foofee ca diwaanu Sédhiou, ci village bu ñuy wax Nimzat, nekk nag ci commune bu Bona. Foofu le nag benn waay, gannaaw bu ko ab soxnaam daal di ñaanee baatam, la mu def du leen lu dul jëli paaka daal di ko koy bojji ba gaañ ko gaañ yu méttee métti. Yëf yi nag mi ngi xewee woon ni ki démb ci àjjuma ji. Bu ñu dellusee ci na mu demee, sukkandiku ci journal bi la di Sud Quotidien, moom soxna si la nag dafa sonnoon tàyyi maar loolu ci li nga xamante ni moom mooy boroom këram bi nga xamante ne kon ab délinquant la. Saa su nekk ñu jàpp ko ni ko ràpp ci kaso bi, te délit ya muy def benn bokku ci ak sa moroom. Ba mu ko muñalee ba sonn nag, mujjee faf sës, ci la ko daal di ñaan baatam ngir mu dem yoonam. Loolee waral nag boroom këram bi la di Omar mer ba futtu ne loolee du ca dal, daal di koy nag tendre sax ab piège, xaar ko kon ci yenn taatu garab yoo xamante ni fa la doon jaar ca boobu lépp village. Ab paakaam la jël daal di koy nag jam ci biir bi, daal di ko ci defal blessure bu xóot a xóot, daal di ne may dem yoonam. Moom ndaw si de nag yoo ci turu Aysatu, nga xamante ni kon 24 at képp moom la am. Jamono jile mu nga réanimation foofee ci centre hospitalier régional bu Sédhiou. Fi mu ne nii nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre, la ñu xam ne mooy bakkanam mi ngi ci xottu gerte dëgg-dëgg. Moom may nday mi liggéey nag di Omar, gannaaw jëfam jooju mu def, def ni mër rëcc yi, ñu ngi koy wër nag ngir daal di koy teg loxo. Ñu wax ca leneen ci la gën a fës ci lay xibaar xewee foofee ca diwaanu Yëmbal, jëmale nag ci di kii di Ahmed Faye, nga xamante ni kon jamono ji mu ngi en garde à vue foofee ca commissariat bu Yeumbeul Sud. Moom xale bu góor bi la nag, 19 at képp la am, waaye la mu def lu leen lu dul faat tantam joo xamante ne ni kon moo bokk ak baayam, di yoo ci turu Ngeti Fay, ni ki dem ci àjjuma ji foofee ca quartier Bolo Mbay bu Yeumbeul Sud. Te la leen jotale nag ba jur jéye ji yëpp du leen lu dul Café Touba. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi leen di Les Échos, moom mi leen nag di Ahmed Faye daal di jëfandikoo lu bare bari lii di drogue, te nag su fekkente ne rek dafa jël dosam boobu la ci drogue gi, dafay violent bu baax a baax, di terroriser ay membre famille wam. Journal bi di xam ne ni sax nag mës naa yóbbu yëf yi ba daal di nag damm ki nga xamante ne moom mooy maamam bi jur yaayam ci boppam, jural ko double fracture. Te sax nag ngir daw ak jéeya daal di fay am wala wattandiku, moom mi li di Ahmed Faye mu gaañ maamam jëlee, moo taxoon tantam ji nga xamante ne moom la faat tey di Ngeti Faye ñu daal di koy indi ca kër ga, su ko defee mu mën di surveiller tantam jile nag. Bu mu egsee ca kër ga di jàppale ki nga xamante ne moom mooy maam ja di maami xale bu góor bi di Ahmed Faye, daf caa boole ca wet ga nag di jaayaale café Touba ngir bañ a toog du def dara. Ki nga xamante ne nag moom mooy jarbaatam bile fa la ko fekk ni ki démb kon ni ko na ko may café, ndaw si di Ngeti Fay daal di bañ. Laataa mu koo xamal ne nag su bëggee café na génne xaalis ci poche am jox ko, su ko defee mu daal di koy jaay. Moom Ahmed Faye continuer di insister. Ki nga xamante ne nag moom mooy tante ji daal di mujjee jël kaasu café daal di ko koy jox, jëlaat sax beneen teg ci. Ñu teg ca ab diir, moom Ahmed Faye daal di dellu si waat nag ni na ko joxaat beneen ñetteelu kaas. Foofu la nag tante ji dafa bañ ba tëdd ci suuf, ni ko loolee moom du ca dal. Moom mi la di Ahmed Faye nag mer ba futtu la ca jëlee rek, daal di attaqué tantam ji de, commencé di ko dóor ay coup de poing yu méttee métti. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy dëkkandoo yi sax tàmbale di intervenir, daal di koy nag xas-xas yu métti, moom xale bu góor bi la di Ahmed Faye. Loolee sedd ba ñu fàtte ko. Moom mi le nag di Ngeti, ba mu ñibbee ca kër ga, wàcc nag di sangu sangu ba noppi dugg si ab néegam. Noonee ba mu nekkee ci ab néegam nag, foofee la daal di jékki saay piqué fa ab crise, daal di daanu. Ginnaaw bañ ko doon évacuer hôpital, ca yoon ba ca la ñàkkee bakkanam. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy police bu Yeumbeul Sud bañ leen ca alerté, ñoom ñi lee buñ sukkandikoo ci journal bi de, ci nga xamante ne nag moom mooy Ahmed Faye, jot nañ koo teg loxo gannaaw bañ ci jotee def ay enquête. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñenn si ay njabootam, lañ doon xamle mooy nañ ko jéggal ndax dafa am jafe-jafe ci wàllu xel. Teewul nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekkee ab xeexam ak tantam jile dañoo jàpp ni kon tantam jile deewul dee bu naturel, ne dóor yamu ko dóor moom moo daal di yëg si ab boppam ba mu piqué crise ba faatu. Ak lu ci mënti am ba des, moom xale bu góor bi lee daal di nañ koy placé en garde à vue. Ñu wax football ak Li di Coupe du monde bi nga xamante ni nag ñu ngi ko dëgmal weeru novembre, maanaam benn weer rek moom moo dox suñu digganteeg moom wala sax ay fan. Fi mu ne nii nag, maillot yi nga xamante ni supporters yi wala bokk fans rek yi nga xamante ni moom la ñu bëgg di sol ngir supporter équipe bu Sénégal, tey commerçant yi di ko jaay, moom moo indi ab réero ci diggante ñoom ak Fédération sénégalaise de football, ndax ñoom ñi leen di fédération bi la ñu xam ne mooy ñoom képp ñoom ñooy jaay maillot yi. Commerçant yi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon nekk Dakar ak fépp doon ci def ay contrefaçon, fi mu ne nii lépp lu ñu jotoon commandé rek mu ma ne dañ koy perte. Fi mu ne nii nag lu toll ci 34 000 maillot douane daal dina koy saisir. Nga xamante ni sax nag moom mooy waa fédération bi di xam ne ni kon loolee dafay wéy, ndax fi mu ne nii douane la ñu dugal ci xeex ba, caaxaanuñu ci benn yoon. Fépp foo xamante ni rek gis nañ fa maillot contrefaçon yi, dañ koy daal di nag saisir. Ba tax na fi mu ne nii rek tembe 34 000 maillot jot nañ ko jàpp ci ay commerçant yi ko doon jaay. Ñoom commerçant yooyu leen nag jamono ji mer ba futtu la ñu def. La ko waral, dañoo préparé woon daas fanaanal, ñi dem lebi banque, ñi jël seeni alal yépp daal di koy nag investir, def ay commande ci maillot yooyu le, fas yéene ko woon a jaay ci njëg yu yomb, supporters yi mën koo am. Waaye fi mu ne nii nag fédération sénégalaise daf leen xamal ni loolee du ca dal. Ñu wéy ba tey ci yile xibaar, waxtaanee nag mbir yi kii di CT Thiam, ñu koy wax Thiam Noble bi. Moom le jamono ji nag mu nga ca tribunal grande instance bu Diourbel. Moom menuisier métallique bi nag ñu ko tegee loxo foofee ca diwaanu Touba ba daal di koy déféré ca poste bu Guy Mbind. Ki nga xamante ne nag moom mooy Thiam Noble bi, la mu def du leen lu dul sàcc lu toll ci 500 000 ci compte Wave benn dëkkandoowam, ba noppi nag jël koppar ga di ko ca def lu ko neex, di dundu belle vie. Bu fekkul woon rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi ak seenu xarañteef, moom dëkkandoom bi la di A Diop, ay 500 000 am moom day mel ni sarax rek la ko mujjee def. Moom mi leen nag di ab chauffeur dëkk foofee sa jàkkay Serigne Mbaye Ndiaye bu Touba, daal jikki saay rek nemmeeku ni kon daal dinañu def retrait ci compte Wave am ci lu mu yëgul. Si noonee nag ci la wootee service client bi, ñu daal di koy confirmer ni kon arnaque la. Ca la daal di daw ca saa si police, xamal leen ni dañ ko arnaqué, di déposer ab plainte am. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy takk der yi kon gannaaw bañ ca jokkoowee ak service client yi, ci la ñu daal di def kon li nga xamante ne rek moom mooy géolocalisation, ba noppi kon identifier ko moom Thiam Noble bi ak numéro am. Ci noonee ci lañu ko daal di tegee loxo. Gannaaw bi nga xamante ne nag daal di nañ koy xamal li ñu koy toppee, daal di nay nangu kon loolee, xam ne ni kon moom moo sàcc boobu lépp koppar, te nee na nag lam ca jënd mooy moto Jakarta, jël leen li may ko yaayam, la ca des nag moom daf ca doon noos dëgg. Bi ñu ko laajee nan la def ba daal di sàcc boobule xaalis ci compte jàmbur, moom mi leen nag daal di nay xam ne ni dëkkandoom bi la di Adiop dafa mësoon ñu toog di waxtaan ci kanamu benn boutique, ci la leen dévoiler publiquement ab code secret compte Wave am, di leen xamal ni nag kenn du ko jàpp te kenn mënu ko arnaquer. Fekk ne moom mi le nag nee na réussir na maîtriser quatre numéros yi. Si noonee ci la dem récupérer ab numéro téléphone am ci benn boutique, daal di dugal puce ba si téléphone am. Noonee la vidé compte Wave dëkkandoom bi le ba noppi jël koppar ga dem di ca noos. Moom mi le nag daal dinañ koy defeere ca parquet ba, di ko toppee lii di escroquerie. Mbokk internet yi, fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.